Xoolal ma bii diffuseur bu tubaabe, xoolal ma lii. Lii foo ko mën a amee? Kër gi chez Madame Thiam rek nga koy amee. Nii rek def sa parfum muy diffuser, boo koy emporter fu la neex, boo neexee sa bureau, bu la neexee sa oto. Kii daal mooy dox daje foo ma woo ma wuyu la. Moo nekk nii, diffuseur baa ngi ko doon laaj Faali ngoye ngi. Xool leen ma lii, lii ci présentation. Xoolal ma lii, xoolal lii rek, lii lu koy fay? Kër gi chez Madame Thiam rek nga ko mën amee. Yéen a gis bii diffuseur bu tubaabe ba silwise, def ci sa bureau, def ci sa oto, def sa armoire, fu la neex daal, noo ko sentiree rek, noo ko sentiree rek, noonu nga koy defee. Waaw, fii rek lañ génn ci diffuseur, fii daal lañ génn ci diffuseur. Waaw, diffuseur daal fii lañ ci génn. Yéen a ngi koy gis nii, yi lañu génn ci diffuseur, génn ko ci plateau. Waaw, teg ko rek sa plateau, def sa diffuseur, am lu bare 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 bare.